Boo tàmbalee liggéey, nga jug sa tànk ne man defuma xëñ na lu ñeneen ñi di def, fu ma dem rek def mbumbaay. Déedéet, dama dem dugg ci nit ñi, ndax dama ne man waa Golf li ñuy dund loolu laay dund. Ku ma dem nag fekk si la, waxtaan ak yow, wax la ne induma xaalis, parce que loolu lañ fi doon def moo tax ñu dund li tey. Li ma indi mooy sama xam-xam ak sama engagement, parce que foo juddoo, màggee fa, yaroo fa, xam nga nu muy doxee. Boo jë bu lay bu la jaralee nag, defoo ni ñenn ñi def, dem ba am toxu bàyyi ñi fi nekk. Kon li ñuy liggéey ci gox bi, da nga koy sa loxo da ciy nekk. Ñooñu laa dem fekk ji, ñooñu laa dem waxtaan ak ñoom, te Yàlla mu ngi def na saa suñu demee fu ñu mën a dugg, ñu ngi fay am victoire. Ndax la laay woowee victoire, nga fekk nit mu toog bi këram, joxoo ko dërëm, defoo ko ay promesse, rêvé woloo ko, waaye lan la nga ko wax: sama loxo ngi nii, indi sa loxo ñu ànd liggéey. Ñu def ko ci 34 quartiers yi nekk Golf. Ñu ne nag tey ndegam dem nañu, convaincre nañu ay nit ñu bari. Tey nag day jot ñooñu ñëpp ñu ñëw, ndax ku nekk nag mën a dalal sa xel, nga xam ne nag Mamadou Aw du man dem la convaincre. Te tey li ngeen gis ni du waa Hamo 3 rek laa convaincre. Màggee ci commune bi nga xamante ne bañ fi toxu si, daf ñu doon neex, ñu doon nekk fii, nga yeewu jàkkaarloog sa kër, jàkkaarloog ay filao, jàkkaarloog ay dune de sable, jàkkaarloog géej, mu doon environnement bu rafet bu neex a nekk, ngay respirer air pur. Même boo duggee ci biir dëkk bi, li ñu leen wax: yéen de Géejawaay am ngeen chance, ndax am ngeen géej. Dem ba tuddee suñu géej gi Malibu, nit ñi di fi ñëw di fi feexlu. Ñu xëy ñu ñëw raser loolu yëpp, filao yi dem, ban dune yi dem, yamuñu foofu, ñu tabax loolu yëpp. Xeex nañ ko nag, suñuy waajur xeex nañ ko, tëj nañ leen. Ñun xeex nañ fi guddeeg bëccëg, dóor nañu ba suñu yaram yi néew yi, waaye xeex nañ, waaye nguur jaay nañu doole. Tey nag li fi des ci ay terrain, du ñu seetaan ñu koy jël, ndax su ma jëlee exemple bi nekk fii Hamo 3, terrain boobu rek moo des fii ci zone bi. Te terrain boobu bu weesoo rek nekk sax espace pour xale yi war a fa mën a ñëw foo, war a fa mën a ñëw épanouir, réceptacle d'eau pluviale la. Bu tawee, ndox bi cité bi yëpp fa lay nekk. Bis bu ñu fa tabaxee, suñu kër yi mbënd lay nekk. Ñu ne dañoo taxaw ne foofu du ñu nangu ku ko jaay. Boo ñu jaay doole it, xanaa suñu kaw ngay tabax de, waaye du ci terrain bi. Mu doon combat bu ñuy mëne. Man sama bopp ma doon ko, ma yàgg koo mëne bien avant sax may dugg ci parti politique, ndax man dama koy fàttali, dama amoon mouvement citoyen. Mouvement citoyen boobu ci yii laa doon jëngu. Def nañ fi ay marche pour ñu arrêter bradage du littoral, def nañ fi marche pour ñu tëjal ñu fii cimetière ndax amul, def nañ fi marche pour ñu def aménagement concerté de la bande bi des. Loolu yëpp xeex nañ ko fi biir Guédiawaye. Donc pour te dire, du tey laa tàmmali, waaye loolu yëpp ci lu am mooy ñun de incha Allah duñ ko seetaanati, ñuy jël suñu suuf di ko saax-saaxee, di ko pasar pasare, te ñu koy jaay dëkkuñu fi. Ëllëg bu tooyee suñu kaw rek lay takk. Xam nga Golf Sud, 70 % yëpp ay ndaw lañ. Ndaw yi ñi si liggéeyul bari na, waaye gis nga ñi ñu jiitu, ñi ñu suñu njiiti en tout cas, leen rek la ñuy xaar: élection jot, ñu indi seeni millions, maa ngi financé ay femmes, maa ngi financé ay jeunes. Financement boo dégg, élection waaj a jot. Waaye loolu nag ndaw yeewu nañ. Ndaw ngay toog waxtaan ak moom, mu ne la diw de ñëw na fi, indi na fi mallette, indi na fi enveloppe, waaye damay jël. Ma ne ko tax ngay jël? Mu ne mais sama xaalis la ma indil, sama xaalis, sama papa bi yàgg cotiser, sama yaay bi nekk ci marché bi ñu yàgg jël ay patantam, moom la ma indil. Man xam naa loolu, dinaa jël, waaye ren dinaa leen wan ne na lii day dakk. Achat de conscience boobu dafa jeex. Ñun dañu ne stop, ñun duñu bétaayu électoralu kenn. Boo bëggee defar dëkk fi, boo bëggee defar wan ñu dëgg, boo bëggee defar ji ñu ngor, waaye xaalis kenn duñu ko jëndee. Te li ma gëm loolu la waa Golf Sud gëm. Gis nga président dafa def benn décret mu déclassifié 53 hectares yi nekk biir Guédiawaye. Ci 53 hectares yi mu def ko ay pàcc, ne le 43 % en tout cas pour tabax la, pour ay nit kër, 20 20 21 % pour voirie la, leneen li des nee na ngeen aménager ko. Mais loolu boo xalaatee loolu rek, tu as mal. Nga ne est-ce que ñun dañoo war a am lii ñu Yàlla jagleel nii, ñu xalaat dong lu dul tabax ay kër? Déedéet. Ñun waa Guédiawaye, ñun waa Golf Sud, ñun dañoo bëgg noyyi. Am na lu ñu Yàlla may, dañ ci bëgg profito géej gi. Loolu buñ ci jotee, dinañu porter benn combat. Xam nga combat bi lan la? Fokk ñu xeexaat découpage bi fi am. Littoral bii nii, aménagement concerté la war a am ci espace bu bari. Ci loolu bu dul 60, 70 ba 80 % dañ ko war a aménager pour ku nekk biir Guédiawaye war sa mën a gis sa bopp. Te loolu dafa bokk ci sunu combat bu ñu war a mëne. Bu jógee ci loolu, am na li nga xam ne dafa leer, Ndax ñii di jaay suuf si fi nekk fii nii, xam nañ leen, xam nañ leen, ndax ñun ak ñoom ñoo dëkk. Bis buñ ci jotee, dinañu rendre compte, ndax li ñu jaay teguñu ko ci yoon, ndax xam nañ loolu, dossier yaa ngi ak ñun. Bis buñ ci jotee, ñoom dinañu rendre compte te dinañu delloowaat terrain yooyu ñu jaayoon, ndax mu nekk nag intérêt commun, ku nekk war a mën a gis sa bopp ci terrain yi fi.